Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 8 mars 2026. Fi ñu commencé information yi mooy que ni guide suprême bu Iran bu bees bi mooy Mohamed Khamenei. Donc moom mooy troisième suprême bu Iran. Moom mii nga xamante moo wuutu papam nag, moom maanaam dafa rax diggante, maanaam dafa rax guerrier ak théologien. Donc théologien nag, bu ngeen ko déggee, pour ñi ko xamul, mooy borom xam-xam la, borom xam-xam la, te aussi jàng na téere yu bëri si différence tarixa yi ne si àdduna bi, comme ay imam Malik ak imam Hanbal ak imam Safia. Maanaam daal lépp loo xamante ni luy xam-xam la lu jëm si wàllu diine l'islam, moom mii di Muhammad Khomeini Khamenei, moom mii jàng na ko. Donc moom mi ngi tudd Sayid Mohammad Khamenei, nekk ñaareelu doom si ki nga xamante ni moom moo faatu fan yi, di Sayid Ali Khamenei. Donc moom nag mi ngi juddu 1969. Fan yi paase nii rek jàllale woon naa ay jaar-jaaram, ndaxte dama amoon information que ni daal moom lañ war a fal, moo waraloon ma jàllale woon ay jaar-jaaram, mais comme fal nañ ko tey, looloo tax ma ni naa si jaaraat. Donc moom mi ngi juddu 1969 fële sa Mashhad. Donc 1986 si la am 17 ans, si la dugg service première ligne si jamonoy guerre Iran Irak, mu nekk en tant que volontaire. Boo déggee première ligne nag, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk si kanam di xeex. Nen moom mi bokkoon na si bi mu amee 17 at. Aussi tamit moom Mohamed Khamenei, moom participé na si opération yu bëri yoo xamante ni militaires yu Iran yi amal nañ ko, muy Magdas 2, 3 ba 4, moom mi teewe nag. Donc ginnaaw bi mu jógee si dernière grande bataille, muy grande bataille diggante seen diggante ak Irak, bi mu paree si xeex boobu en 1988, bi guerre bi jeexee, si la dellu fële sa Qom. Donc si la bi mu delloo si Qom, si la fa doon jànge lu jëm si wàllu théologique. Donc mu nekk beneen ak aussi tamit ginnaaw bi mu jàngee théologique, si la jàngaat maanaam niveau supérieur théologien, mooy comme li ma njëkkoon wax sànq, maanaam muy lu jëm si wàllu xam-xam mu diine l'islam ak wuuti yi nga xamante ni ñu bëri moom la ñu kii si àdduna bi. Nenu maanaam pour gën a yokk xam-xamam, moom bi mu jógee si guerre Irak bi, si la dem foofu sa Qom yi gën a yokk xam-xamam. Donc nag moom nekkoon na, demoon na bu mujj mu nekk foofu sa Qom professeur, nekkoon na professeur bu Qom. Aussi tamit jàng na, comme ni ma ko waxee, lii di fiq. Nee na fiq aussi jàng na ko si papam nag, moom moo ko jàngal. Donc nee na si jamonoy 17 ans daal si la gën a yokk xam-xamam lu jëm si wàllu théologien ak théologien supérieur. Comme ni ma ko waxee, ginnaaw bi mu génnee si guerre Iran Irak 1988, si la yokk xam-xamam daal si wàllu diine l'islam ak ay fiq ak yu ni mel. Comme ni ma ko waxee, moom mi si gardien de la révolution bi la bokk. Aussi ja xeex na, yor na fetal xeex comme doomu iranien yu bëri ni ñu ko amalee. Donc mu nekk troisième guide suprême boo xamante ni moom mi moom moo ko doon, moom mii di Mouhamad Khamenei. Ba tey bokk na si xibaar yi. Nourou Daare ni Gueye, maa ngi lay jaajëfal baax a baax si ànd bi, di jaajëfal aussi sa Fallou Niang, maa ngi leen di jaajëfal baax a baax si ànd bi.
Donc moom Iran dafa def liggéey bu rafet si guerre bi mu nekk. Donc ki xam ne loolu mooy ancien chef d'état-major bu armée américain bi di général Mark Alexandre Milley. Donc moom tey instant bi moom dafa retraite, que ni liggéeyatul, ndaxte nee na aussi tamit Russie jàpp na si guerre bi, ndaxte li waral base ak installation côtière américain yi nekkoon si Moyen-Orient bi yu bëre Iran yàq ka. Iran nee na yu bëri daal Iran yàq na ko. Donc nee na désormais actuellement ni ñoom américains yi fenn kese la ñuy dépendre, mooy porte indien bi nekk fële sa Inde, moom moo leen di dundal, mo porte avions boobu nekk si côtière indien bi. Donc ñoom iranien yi, nee na iranien yi dañ def excellent travail, liggéey bu rafet lañ def si situation yu délicat yi nga xam ne moom la nekk. Nee na Iran am na si succès bu baax a baax, succès yu bëri am na ko si guerre bi, surtout frappe yi nga xamante mi ngi koy amal si ciblé américains yi ak installation israélien yi. Nee na Russie ak Chine, nee na ñoom dëgg la jàppale noonu Iran, ndaxte ñoo koy jox lu jëm si wàllu information. Ne lu jëm si wàllu information, ñoom Chine ak Russie ñoom ñoo koy jox Iran. Nee na base missile souterrain yi nekk fële sa Iran ba actuellement ni ñoom américains yi am na amoo gunu man-manu ak kattanu yàq ko, te ñoom Iran dañu denc actuellement ni stock missile bu bëree bëree. Donc nee na guerre bi nag, nee na guerre bi seen faiblesse la, ñoom dañ si wane seen faiblesse, ñoom américains yi, surtout lu jëm si wàllu approvisionnement et logistique. Mais contrairement Iran, neen Iran daal wane na si puissance si continental, 93 millions de habitants. Ñoom waa Iran nee na malgré que ñoom ay 93 millions d' habitants lañu si seeni territoire, mais daal mu nekk nee na mais teewul daal wane nañu benn doole joo xamante ni ñoom Iran ak succès bu rëy si guerre bi ñu nekk. Donc moom ancien chef d'état armée américain bi mi ngi xamle lii si benn journaliste israélien bii di Misra moo ko dalaloon, mu doon ko amal interview. Nee daal Iran guerre bi daal wane na si boppam bu baax a baax a baax. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Neen guerre bi nga xamante ni mi ngi daw diggante Iran ak États-Unis, ñoom États-Unis dépassé nañ si lu tolloog 6 milliards de dollars si première semaine bi. Bu nu sukkandikoo si journal New York Times, loola xam ne que ni opération militaire bi États-Unis di amal daal, ñoom perte gum nañ si 6 milliards de dollars si semaine bi. Donc bu nu sukkandikoo si information li ñu xam ne mooy que ni Pentagone communiqué na di xam ne congrès américain bi daal semaine bi, journal bi li mu xamle mooy que ni daal fond bi 4 milliards de dollars la. Nee na Pentagone loolu la xamle, mais daal am na bu dee New York Times moom, New York Times 6 milliards de dollars la wax. Donc dépassé nañ ko si lu jëm si wàllu ay munitions principales pour ay système de interception missile iranien yi, maanaam seen système de défense yi nga xamante ni mooy intercepté missile iranien yi ak ñoom yéen jot a frappé, 4 milliards de dollars la ñu xamle. Mais bu dee journal New York Times moom 6 milliards de dollars la jàllale moom. Tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Moom journaliste espagnol bi dafa xam ne ni Haïfa, boo nekkul juif daal duñ la may droit pour nga dugg si làqukaay yi boo nekkul juif. Moom journaliste espagnol bi loolu la xam ne foofu si Haïfa que ni daal sirène yi bu nu jógee, boo nekkul juif duñ la autoriser pour nga dugg si làqukaay yi. Nee na autorité locale yi nag ñoom volontaire nañu que ni képp koo xamante ni pour bëgg nga ñu defaral làqukaay, 50 000 euros ngay joxe, 50 000 euros ngay joxe pour ñu mën a la defaral abri uniquement pour yow. Mais daal làqukaay yi nekk biir Haïfa, ku nekkul juif Duñ la may autorisation pour nga dugg fa. Moom journaliste espagnol la. Ba tey bokk na si xibaar yi, am na benn source boo xamante ni ñoom agence presse Fars moom moo ko xamle que ni ñoom gardien de la révolution ñoo ngi waajal benn opération offensive tey si guddi. Donc nennu daal frappe yi dinañ ko yokk ba 100%, surtout nag utiliser bi nga xamante ñoo ngi koy utiliser yenn missiles yu am doole yi, yu stratégique yi, dinañ ko doubler, dinañ doubler effectif bi nga xamante ni moom lay déployer tey jii si guddi gi. Ndax li ko waral neenu mooy que ni wax ju sauvage bi nga xamante ni Donald Trump wax na ka, looloo tax ñuy yokk missiles yi nga xamante ni doon nañ ko utiliser, surtout yu am doole yi, ñu gën ko yokk. Donc moom Donald Trump tey dafa am benn wax joo xamante da ko jàlle tey foofu sa Maison Blanche, moo waral gardien de la révolution ñoom tamit tontu ko ak yokk missiles yi nga xamante war nañ ko frapper tey. Ne donc muy missiles yi aussi drone yi dinañ ko yokk ba 20%, drone yi nga xamante war na ànd ak missiles yi, ndaxte ñoom iraniens yi seen missiles yi ba drone yi lay njëkk a yebal. Donc drone yi bu nu jaaree Moyen-Orient bi ak yooyu, pour surtout nag yi jëm Israël, système de défense yi balaa drone yi fa nu àggee Israël rek, donc fa lay missiles yi accès. Moo tax pour ñu intercepter missiles yi lu jafe lay doon. Te surtout missile iranien bi di Khorramshahr nekk na missile boo xamante nii daal missile bu naqadee intercepté la. Donc ñoom Iran tey dëggal na ni yàq nañu yeneen sept radar yu avancé biir Israël. Donc ñoom Iran tey jii la ñu yàq radar yooyu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom mi nga xamante ni moom moo wutu papam di Ahmed Khamenei. Jamono yi photo bi moom xale la woon, mu ànd ak camarade de armée si cadre armée bi la ñi mu ànd ñi ñu bëri si cadre armée bi, armée bu Iran lañ bokkoon. Donc ñoom ñu photo bi de ñoo ngi si ànd ak imam Khamenei ak yenn si guerrier iranien ñi nga xamante ñoo doon défense sacrée révolution islamique bi. Donc moom xale la si woon jamono yii nii, moom ki wuutu papam nii. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom Iran dañu xam ne que ni daal bu fekkee ni Royaume-Uni ak France ak Allemagne ak Italie dañu ñëw bokk ci guerre bi, ñoom dina leen amal ay frappe. Loolu la waa iranien yi xamle, ndax fan yi yëpp Donald Trump mi ngi leen di jéem a peeg. France moom cëpp na, mais li mu wax daal mooy que ni dafay dem pour gérer, pour jéem a aar ñi mu signé loo nag accord de défense. France loolu la xamle, mais Italie ñoom dañu woon duñu bokkuñu ci guerre bi. Italie loolu la ñu waxoon. Bu dee Royaume-Uni ñoom ñoo ngi cinéma di wane ni bokkuñu ci, mais li ma waxoon rek que ni lépp lu États-Unis bokk, Royaume-Uni mi ngi ci biir, ndaxte Royaume-Uni benn réew la rek moo xamante ni moo nekkal États-Unis biir Europe. Bu dee Israël réew la boo xamante ni moo nekkal États-Unis biir Moyen-Orient bi. Donc ñoom nag, ñoom Iran nag, li ñu xamle mooy que ni bu fekkee ni ñooñu dañu ñëw bokk ci guerre bi, bu ñu demee bay frappé, ñoom ñëpp la ñuy frappé. Ba tey bokk na ci xibaar yi, nen tension am na diggante armée américain bi ak armée Israël bi. Donc li waral loolu mooy que ni ñoom waa Israël dañu bëgg, li waral loolu laa mooy installation pétrolière Iran yi, ndaxte haut responsable sécurité américain dafa déclaré que ni Israël dafa leen informé que ni daal dañu bëgg a attaquer installation pétrolière yu Iran yi. Donc ñoom américain ni leen daal déglu leen nu. Te ñoom ba ñoom li ñu xam ne mooy que ni daal am nañ yaakaar que ni daal loolu Israël installation pétrole yu iranien yi mu bëgg a bombarder, loolu nekkul idée bu baax. Donc journaliste bi di Barak David moo ko xamle si Axios que ni daal journal Axios bu mag, kiiwu journal américain bu mag la, nee na responsable américain yi daal ñoom àndunu si li Israël bëgg a amal, mooy que ni Frappé installation pétrolière yu iranien yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, fële sa Maroc, dëkk bi ñu naan Es Guénégan, moom nekk si région bu Nador, benn imam lan fa agressé tey jii nii si dimanche ji. Donc ki nga xamante moom moo ko agressé, jël nañ ko en charge. Première information yi ñu am nag mooy que ni imam bi nekkul en danger. Donc agression bi nga am si jamono joo xamante ni daal mi ngi tolloog foofu sa Maroc, ñu rayoon fa lu tolloog yeneen ñaari imam yoo xamante ni ñoom biñ leen agressé dañu perte seen vie si région yu wuute si biir Maroc. Donc le 6 mars bi passé, le 6 mars bële, le 6 mars, le 6 mars bii nii, le 6 mars bii nii, si province bu Driouch, benn imam moom lañ fa rayoon si le 6 bi passé, si jamono ji nga xamante ni da doon julli. Le 7 mars bi, dëkk bi ñu naan Sifru, beneen imam aussi tamit ñu rey ko fa si jamono ji nga xamante ni mi ngi julli. Donc ñi ko en général ñiy def lu mel noonu nag dañuy yoru, dañuy similaire di wane ni daal ñoom julli moo leen indeeg yu ni mel, mais bu imam bi commencé julli daal, si la ñu amal seen poignard, si la ñuy jam imam yi. Donc comme ni nga xam ne daal, ima fële sa Maroc am na ñaari imam yoo xamante ni rey nañ ko fa ak bu tey jii, mais kii nii moom ñàkkul bakkanam, nee na dundam nekkul en danger. Aussi ki ko jam moom ngeen di gis noonu ñu téye ko si jamono joo xamante ni ñoo ngi doon julli. Imam bi moom moo toog noonu. Tey bokk na si xibaar yi, force armée iranienne yi moom ngeen di gis noonu ñu wane seen élégance si Mujtaba Al Khamenei yi. Donc américains yi sax ñoom xamle woon na ni gardien de la révolution bi moom doomu imam Khamenei bi, Ali Khamenei, moom moo nekkoon seen candidat. Moo waral tey biñ ko nommé rek ñoom, ki ngeen di gis ni si armée Iran bi la bokk, mu wane noonu photo bi di wane ni daal lii mi ngi nekk si jamono joo xamante ni ñoo ngi woon si assemblée pour daal publier régime iranien bi. Bi ñu ko publier moom si la wane noonu si téléphone am. Donc mu nekkoon moom mu nekk koo xamante ni daal moom moo fi toog, moom mooy Khamenei bu bees bi nga xamante ni moom lañ tànn. Donc Mujtaba Khamenei nag nekk na koo xamante ni bokk nag si ñi nekkoon si armée bi comme papam ni mu ko nekkee woon. Donc comme ni nga xam ne journal bi teg si ni moom yi moo nekkoon candidat gardien de la révolution. Américain yi tamit xamle woon nañ ni moom Mujtaba Khamenei, gardien de la révolution, ñoo ngi teg pression pour daal ñu tànn ko mu nekk comme Khamenei. Tey bokk na si xibaar yi, actuellement nii neenu guerre bi am ni si golfe bi waral na war moo waral baril pétrole bi mi ngi waaj àgg 100 dollars. Donc prix pétrole yi daal mi ngi waaj àgg 100 dollars, du yàgg dara dina fa àgg, loolu journal bi xamle. Donc mu nekk mbir moo xamante ni gën am depuis 4 at a ngi nii amul woon. Li ko waral nag mooy tension militaire bi nga bi am foofu sa Moyen-Orient bi, moom moo perturbé te moom moo perturbé yóbbu gi nga xamante ni ñoo ngi yóbbu hydrocarbure bi si golfe Pacifique bi. Donc moo tax boo gisee américains yi li tax bëggunu Iran, bëggunu israéliens yi frappé infrastructure pétrole bu Iran, dañuy bañ pétrole bi gën a yéeg, te pétrole bu yéegee baaxul si ñoom américains yi. Loolu moo waral malgré que ñooy naan Israël li mu bëgg a def gisuñu idée bu baax la, mais ñoom dañuy xool seen i intérêt. Loolu la nga xam ne donc Bahreïn ñoom Iran dañ fa frappé woon si benn, maanaam dañ ko frappé woon mu jëm si benn installation américain, mais système défense américain ñoom ñoo déjoué tir iranien bi, mu mujj dal si benn civil. Donc civil bi si la ñàkk bakkanam. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ambassadeur Russie bi nekk fële sa Royaume-Uni dafa xamle waa journal bi di Sky News, xam ne ni daal Iran actuellement nii laajuñu benn ndimbal, mais Na leer, ñun waa Russie neutre nu. Ñoom nennu daal ñoom ñoo ngi soutenir Iran si face à face bi nga xamante mi ngi koy amal ak États-Unis actuellement nii. Donc mais nag ban rôle lañ si amal nii, loolu mooy question bi. Maanaam waxul daal ni rôle bi la ñuy jouer ak Iran, waaye daal nee na ñoom neutre nu, ñoo ngi ànd ak Iran te aussi ñoo ngi jàppale Iran daal, mais waxuñu exact ban rôle lañ si jouer.
أضاف الحرس أن القائد مجتبى خامنئي سيقود البلاد من
Ba tey bokk na si xibaar yi, média israélien yi dañoo xam ne ni ñoom waa Qatar dàq nañu dirigeant Hamas yi nga xamante ñoo làqut ji woon foofu. Bu ngeen fàttali ko, jamono passe Israël doon na leen bëgg a faat. Journal bi nag dafa xam ne li tax ñu dàq leen mooy que ni ñoom dirigeant Hamas yooyu dañu bañ ñaawlu attaque bi nga xamante ni Iran amal na ko seen réew. Donc loolu nee na média israélien yi neen looloo tax waa Qatar dàq leen ñu génn seen réew. Mais nag amul benn information boo xamante ni bu koy dëggal la bu jógee foofu sa Qatar. Mais daal média israélien ñoom ñoo xam ne loolu que ni daal ñoom dirigeant Hamas yooyu dañu bañ ñaawlu attaque yi Iran amal seen dëkk. Donc loolu moo waral ñu dàq leen. Donc moom Tucker Carlson dafa li mu xam ne mooy que ni Amérique bi mu journaliste américain bi di Tucker Carlson dafa xam ne ni daal États-Unis mooy Israël mooy pays bi nga xamante ni biñ ko créé depuis 48 ba léegi amul lenn loo xamante ni def na ko ci àdduna bi lu baax. Amul lenn loo xamante ni daal def na ko, defar na ko ci àdduna bi lu baax. Donc moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères di Sergei Lavrov dafa xam ne ni dafa xam ne fële sa Royaume-Uni que ni dafa xam ne ni royaume arabe yi ñoom dañ déclaré que ni daal dañu neutre ci guerre bi. Te pourtant États-Unis seen espace aérien la utiliser pour attaquer Iran. Jamono yaa xamante ñoom États-Unis ak Israël ñu ngi attaquer Iran, ñoom dañ xamle woon ni dañu neutre, mais seen espace la États-Unis ak Israël utilisé pour frapper Iran. Aussi tamit amul benn ci royaume arabe yi koo xamante ni ñaawlu nga attaque yi nga xamante ni Israël ak États-Unis amal nañ ko ba rey si ay xale yu bëre. Amul attaque massacré boobu, amul kenn si réewu arabe yi koo xamante ni ñaawlu nag. Ba tey bokk na si xibaar yi, fi ñu koy jeexalee mooy Iran. Iran xamle nañ daal benn liste boo xamante ni léegi mu nekk seen ciblé. Donc nee na léegi seen ciblé yi bokk na si économie américain yeeg yu Israël. Donc loolu la président bi xamle. Nee na daal Iran actuellement nii limite yi nga xamante ni moom lay kii bokk na site militaire yi ak lépp loo xamante ni moomeelu américain la wala moomeelu israélien. Nee na lépp luy intérêt si Amérique wala Israël daal dinañ ko bombardé, moo xam mu nekk bépp kii boo xamante ni daal mi ngi si région bi, moo xam muy lu jëm si wàllu luy may xaalis Israël wala luy may xaalis américain yi. Donc nee na bu nu sukkandoo indi ko si journal Fars News, journal iranien bu mag boobu moo jaale la xibaar yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax waa, surtout di jaajëfal ji Abdou Khadir Sylla ak Serigne Amar Cobra, aussi tamit di jaajëfal Moussa Dione, Cheikhouna Sylla ak Fallou Niang. Aussi di jaajëfal Khadim Gueye, di jaajëfal Sopp Nabi, sëñ Daouda Niang, maa lay jaajëfal, Oustaz Serif Maguette Talib, sëñ Saliou Salixo Fatim ak maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi sant Yàlla, di jaajëfal aussi Fallou Niang ak Souleymane Diop, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioubou, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke, maa leen jaajëfal baax a baax. Donc di wax ne jàmm ak jàmm, yàlla nu Yàlla sàmm bu suba ak jàmm incha Allah. Jililoo, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal Bamba, di jaajëfal aussi sëñ Madické Dramé ak sëñ Moustapha Niang, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, ñooñu nga xam ne ñoo may jàppale si liggéey bi, ak Moustapha mu bi nekk fële sa Espagne, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Donc di jaajëfal waa kër gi yëpp daal, bàyyiwuñu kenn, di leen wax ni daal di leen wax ni maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, surtout ñi ma doon gunge si xibaar yi. Donc gars yi, jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm, bu suba ak jàmm incha Allah.
Non, xam nga kii dafa bëgg di contesté, te contesté bi muy indi di bëgg di indi affaire yi mbalak da lay juum. Dafa bëgg.
Sax bay dina dugg ci groupe bi di jéem a jooyelo gars yi nii ay wax nii pour bëgg débat bi neex. Moom yooyu moo ko ciy dugal. Waaye bëgg moom moo la gën a xam ni moom, yaa ngi dégg, li muy wax gëmu ko, li muy wax gëmu ko. Day expliquer nii rek, door benn maam def ko saaru politique Ablaye Wade rek, daal door benn affaire rek, gars yi ne ci jaxasoo ci noonu lay def. Benn ka doon kamikaze rek lay yónnee, gars yi ne fay pëcc foo naan ca werante, xam nga moom yooyu lay def. Saa waa ji nag moom, bu fekkee amoo confiance ci Iran, amoo ci benn confiance ci liñ la wax, ma jëlu ngay siifur dara. Moom Iran bu ne woon jàpp nañ 1000 soldats sax tamit ko ñaanal leen ndam, loolu moom moo sens, moo ci ëpp sens.
Non, loolu confiance amu ci ko. Def naa liggéey, mais maanaam da nga koy wane que ñu gis ko, voilà. Loolu koy wax dëgg Yàlla ko lu ñuy fàng moom kenn du ko weddi, kenn du ko, voilà, kenn du ko werante. Maanaam ka suñu werante bi yëpp, maanaam ka li ñu werante ko dañu ko gisut, mais fi toll nii bu leeroon nañ, kenn du ci werante. Yaakaar naa xanaa kenn du gis ka ni Yàllaa ngi nii naan non, lii ndox la wala bant, voilà. Ah. Façon sénégalais yi ka moo tax Yàlla président yu mel ni Diomaye Faye rek la ñu am, parce que sénégalais bëgg koy ku koy nax ka bëggul koy wax dëgg, ku koy nax la bëgg ka. Moo tax ay Diomaye gars yi, ay Sonko ñoo ñu fi ka gëm lañu loo xam ka dara du dëgg, voilà. Parce que ñu ngi nii ka di reyante, kii naan lii ak kii naan lii ak, voilà, parce que sénégalais yi gëmul dëgg, voilà, parce que nangu ñoo yeew kay moo tax.
Gis nga lii am na un jour man maa ngi ci doon waxtaan ak un jour benn sëñ Cheikh Mbacke, ñuy déggante WhatsApp, maa ngi doon waxtaan ak moom xibaar international yi. Moom bari na ci yenn sites yoo xamante ne ci YouTube bi ñu ma njëkk a gis moom mu di ko ci def, mu tàmbali di ko dugal. Après ñu bari nag tàmbaliwaat di ko ci toppandoo di ko dugal. Ak benn xaw ma nan Fallou TV, moom tamit yu gàtt laan joxe kër ma ko expliqué sax, mu ne wax naan boobu rek seen boobu gëj naa koo gis mu di ko dugal. Ma wax ko, ma ne ko man de affaire xibaar international yi maa ngi ko maanaam maa ngi ko jot a déglu en 2003 laa ko tàmbaloon di ko déglu, ay 2003 yooyu ko laa ko tàmbaloon di ko déglu, ndax booba Lamfal FM da doon soog a door ci wàllu boppam. Booba Lamfal FM day soog a door, daan naa ko déglu ci Lamfal FM, ñu daan jox ay xibaaru yoo xamante ni nii ci wàllum Russie ci lañ daan waxtaan par guddi daan am, diggante ay 20 heures la xibaar yooyu daan am. Booba internet bi demeewul nii 100%. Ci laa ko daan déglu su ma téléphone booba tamit, téléphone yi amoon moom daanaka moom mënu cee woon a connecté wu. Booba laa ko tàmbale woon dañ ko déglu Lamfal FM di la jox ay xibaar chaque guddi, ma ko daan déglu. Ma jóge fa ak Walfu, Sidi Lamine Niass daan na invité ay borom xam-xam, benn saa ñu daan waxtaanee ci golf bi. Émission boobu ñu tuddee woon ko émission ataaya, ay borom xam-xam yu bëree fa daan daje, moom Sidi Lamine mu ci daan waxtaan. Dama ko daan xaar ba minuit, jël ci sama temps di ko déglu, di xamle ci jël am ay information yu baax, di ko déglu bu baax a baax. Man nekkuma ci ko xam ne damaa ñëw rek di ci mujj yi rek ma ñëw pëccaxoo ci de. Di moom dama nga xamal nekkuma ci koo xam ne damaa ñëw rek jekki-jekki ma ñëw pëccaxoo ci. Mën naa ne 22 ans wala jàpp 23 ans, xaw ma sax booba lu bari, booba laa ko tàmbali di ko déglu. Déggu nga Russie nangam nucléaire demoon na ba Russie naan Amérique boo bëggee sax ñu nga attaqué ma guerre, bu la neexee ñu guerre tey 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 tey. Ba Amérique doon ko dàkkaaf naan ko sa arme nucléaire da nga koy wàññi, da nga koy wàññi. Russie ni ko man wàññiwuma, damay defar nucléaire, soo bëggee nag ñu guerre face à face. Russie demoon na ba yegg ak moom loolu ci ay wax. Émission yi bëri dama ko daan déglu ci xibaar international, xibaar yi dem ci àdduna yi dama ko yàgg bëgg. Damaa dem ba loolu yàq ma nga xamante ne xibaaru Sénégal mënu ma cee déglu dara bu musu weesu woon revue de presse bi daan am. Ah, jamono jooju Pa Alé Niang dawal ko, bu dul Pa Alé Niang, Pa Alé Niang am na keneen ku mu remplacé koo xamante ni moom la Pa Alé Niang di roy, ku xam kooku. Man ñooñu laa daan déglu. Bu ndawalee revue de presse ba pare, man noppi naa ci. Suba gi du ma dégluwaat dara ba guddi ma xool benn seen yi nga xamante ni ñoom ñooy dawal xibaar bitim réew, ma déglu. Moom journal sax su ma dawal, su may déglu journal première bi nii ñuy wax waxi journal, bu ma déglu journal damay dem ba naan xibaar bitim réew lañu bëgg a tàmbali.
Ma concentré ci xibaar bi réew, xam li xew. Affaire dama ca yàgg a sonn, barke alxuraan, lu leer laa la wax. Moo tax ma ne mbir mi di jaa génn da ngay ñëw rek nekk ci gan nii rek bëgg cee ne ci xam ci lu mooy loolu. Il faut da ngay xam avant après, da nga ciy xam avant ak après. Dama koo yàgg déglu de, ñëw ma ci nii rek jékki-jékki rek ñëwandoo ci nii. Lii nii laa ko waxtaane woon ak sëñ Cheikh Mbacke. Audio bi ci sëñ Cheikh Mbacke mi ngi may déglu, yor naa audio bi, mi ngi may dégg. Nii laa ko waxee woon. Ba doon expliqué ba naan ko man jumaa yi Dende ji nekk foofu Dende, man maa yoroon sànce boobu, doon ko karlaas lépp. Dama naan ba yegg foofu, ma ne ko wan waa Dende laa bokk. Waaw, néew ma ci yooyu de, ay jékki-jékki mbir am nii nga pëccaxoo ci nii. Waaw, xam nga dèjà tamit nit bi yi tamit di nga jékki-jékki nga wax, koy wax nga doon xam ni man lii mbir mi nii laa ko doon gëstoo. Nga xamante ni boo waxee tamit ñoo xam ne yow mii kat xam nga ci am benn temps bi tuuti du jàggeen kañ sa bopp la wala ndam yooyu, waaye il faut nit nga xam ne yow mbir mi kat yàgg naa ci sonn, moom laa di ci gëstu ci rek. Man moom lii depuis 2003 ba Lamp Fall FM jamono jooju di soog a sos, boobu laa ci wàll si yaan man di ko gëstu, te boobu par rajo nga ko doon am. Waaw, moo tax il faut que ngay waxee xam-xam. Xam nga nit ki doo jékki-jékki rek di génn say wax nii di waxee sa bakkan, loolu naa ko wax démb. Nit il faut ngay waxee xam-xam quoi, li nga xamante ni mooy li xew ci terrain bi nga di ko wax. Après ki nga xamante ni moom xamul woon dina xam, waaye bu ñu nee Angleterre am na nucléaire, gars yi gaaw reconnaître rek ne am na nucléaire, am na nucléaire rek mooy loolu. Xanaa xamoo ni boo gisee Russie di dànkaafu gars yi ay France ak ay Angleterre ci nucléaire, ay Allemagne, xam na leen bu baax. Xam na réew yi trop tard, xam na ni ñoom ñii seen nucléaire c'est faux. Mooy waral tout le temps bu ko ci wax rek mu génne la Satan 1, Satan 2, ñu ne waaw yor naa Satan 1, yor naa Satan 2, parce que xam naa ni moom réew yi c'est faux, amul benn nucléaire. Parce que boo dégg ma am naa benn missile boo xamante ne mën naa bombarder France ba Texas, xam nga, ba Angleterre. Te déjà ñoo réew ay am nañ ay nucléaire comme yow nga di leen dànkaafu ci nucléaire, am na foo ko teg. Xam nga am na lu xel mën a nangu ak lu xel mënut a nangu. Fii mennum réew yi ñooy fi mën a testé, def test nucléaire mu leer: Russie, Chine, Amérique, yaa ngi dégg, ak ay Pakistan yi nii, ay Corée du Nord. Mooy réew yi nga xamante ni moom daa kenn du am laamee, ñii am na ay nucléaire, kenn du leen ko laam-laamee. Waaye Angleterre, réew européen yi nii moom moom France dong da dëgg France dong. France sax arme nucléaire am bala koo déplacé da koy tàggoo lu leer, da koy teg ci lu leer, da ko déplacé ko. Dañuy soob rek moo war a Russie di génn ay arme nucléaire am di leen ci dànkaaf, xam na leen bu baax.
Waaw Samb, fii gars yi groupe bi 90% yi guerre bi leen boole ci yëf yi. Bu guerre bi jàllee ko dootoo dégg kenn. Xaaj bi yëpp man bi guerre bi commencé ka laa commencé dégg ñuy audio coolee leen ci boole, mais bu guerre bi jàllee ko dootoo ci dégg kenn wax kenn vocal ci groupe bi. Voilà, kon groupe WhatsApp bi leen ci boole, waaye bu du woon groupe WhatsApp, xam nga jamono YouTube nga xam ne que YouTube rek ngay déglu information yi, semaine ba semaine ngay déglu ay Cheikh Tidiane, ay Cheikh Tidiane Ganigal, ay ñoom Modou Faye. Amoon na benn sëñ bu dëkkoon Touba, xamoon na nan Mbacke moom it. Te seenam bi léegi ka Youssou kii moom moo ko yor, Youssou ko yor daa mel ni seen bi léegi.
Trump boppam bi ne mel ne wako saxaar kii di arki Rasulullah laa waxante ni kii moom xanaa du dee de, kii moo yées. Waaye Iran de wër na Rasulullah ndigam sob na Yàlla du Palestine bi ma ngeen xam ko. Waaye li ngeen di def seen Iran ngeen di wax rek, waaye man Israël Amérique lan moo tax li leen toroxal yi leen Iran di toroxal duñ ko wax. Waaw, duñ ko wax de.
Iran de bu mënoon dekkal guerre mondiale dana ko def, moom amul sikk sàkk, su ko mënoon dana ko def, parce que moom loolu dong moo ko ci mën a génne, loolu kese moo ko ci mën a génne ba gars yi duñu ko talati. Jàmbaar la, jàmbaar lañ ndeysaan, waaye nag ñi dañu ne doole quoi, maanaam xam nga di ngeen sotoo ña ki ni moo gën a kii ci àdduna bi ci wàllu arme muy Amérique ànd ak Israël ñi nga xam ne moom itam ci wàllu renseignement saan yu mel noonu, moom mooy ñi gën a bon, ñoo gën a xam ni ñu reyee nit ci li ñu def ci jëfi mbon, ñoom ñaar ñu ànd sot la. Sëñ bi loolu lu Iran jàmbar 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 day metti ci moom, ndax Te moom avion yi ñuy wax na sax, bu ko amoon sax du ko jëriñ dara, ndax mënut a naaw tiim Israël balaa fa àgg gars yi fagaagal yow yoon wi, ay anglais yeeg français yeeg réew arabe yi balaa maanaam Iran ni ko def dafa métti quoi, dafa métti, mënu cee mucc. Ndimbal suñu bopp rek moo fi sës ak ñi ko waroon a jàppale, ku mel ni Russie ak Chine. Xanaa ñi koy jàppale benn côté bi, Russie moom, ah, Russie moom gëwoon mu ngi koy jàppale. Gars yi dañuy wax rek Poutine baaxul de. Poutine dañ koy wax nii rek, mais Poutine nekkul ku baax de. Lu leer laa la wax, baaxul de, baaxul de. Chine ko gën fop. Waaw, dañ ko ëpp doole quoi, dañ ko ëpp doole. Moom li mu yaakaar rek mooy taxaw di sànni moom, loolu rek la yaakaar. Amul kenn ko dimbali ci àdduna bi, moom kundum xam kenn nit kese. Am na ñu nekkee jàmbaar nii, am na ci yoo xam bu doon noonu ñoom jeex na bu yàgg. Amérique si daa xaj ci kenn. Yàlla laa de wax Yàlla moo waroon dimbali seen bopp, dimbali ñu ñi nga xam ne ay soni soppee lañ. Ñoom kay ñooñu waroon dimbali, dimbali ñu. Ni ñuy dimbali waruñu dimbali woon moo ñu am ba bombe nucléaire. Kon kenn waxatu kon song yi ñu koy song duñ ko def, song yi ñu koy song duñ ko song. Waaye gis nga ko, buñ ko amoon de, Yàlla xam nañu duñ leen song. Te métti na de.
Waaw, man xam nga li ma jaaxal mooy Donald Trump. Donald Trump, xam naa xanaa moom la Yàlla dénk àdduna, moom la Yàlla dénk àdduna. Xanaa man de dama yaakaar ne taxawaay boobu la am, parce que itam boo gisee ni muy doxee da nga xam ne kii kat gëmuma ne sax gëm na ne sax Yàlla mën na ko jox yenn pouvoir yi, waaye dama gëm ne moom États-Unis ci boppam moo ko jox yenn pouvoir yi ba nga xam ne ni moom daal dafa mel ni moom àdduna bi. Bon, lu ko neex moom moo fi am. Man daal doxin, mais président yi fi passé daawuñ doxee sans doxin yu mel nii. Lu tax moom mu ñëw am taxawaay bu mel nii? Mais li yàgg na ci, parce que Barack Obama biñ ko falee daf ko xeex ba bu fi Barack Obama di jógee, te doon la am na fi ñaari mandat, mais dafa doon wax ne Barack Obama du américain. Loolu la waxoon, ne Barack Obama du américain. Mu nga li tax mu waxoon loolu mooy xëy na li muy maslaa ak yeneen réew yi yu mel noonu moo tax mu doon loolu du vrai américain, parce que bu fekkee ne ci affaire de xeet la, Amérique moom ak dox daje la. Na fa Barack Obama demee juddoo fa, na fa juddoo moom mii noonu la fa juddoo, keneen noonu la fa juddoo, dëkk dox daje la. Dama yaakaar naa la comportement bi la moom nag, xam naa ne bi mu jëlee nguur gi daal war na dëgg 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 jikko américain ni mu mel. Waaye man yaakaar naa ne américain yi yëpp melu ñoonu, parce que man président yu bari xam naa leen, mais moom comportement bi mu yor daal vraiment moom dafa mel ni dafa doon nit ku ko xam ne wiiroo ba pare di jiite mbooloo. Man daal doxin boobu la may jox, parce que gisuma mu def fi lenn loo xam ne lu extraordinaire la, lu ñëpp àdduna bi yëpp di sonn moo ko fi def. Man gisuma ko lu dul jaay doole ak yu mel noonu, waaye def fi loo xam ne amal na njëriñ àdduna bi ba ñëpp naan Donald Trump la, man gisuma ko ci moom. Waaye taxawaay bi mu am daal jaaxal na ma quoi. Man bëtu billaahi moo leen waxee dëgg rek, bëtu ku wiirul laa koy xool, ku xam ne dafa jiitu mbooloo di def li ko neex. Xam nga boo demee ba réew jàmbur nga naan ku ngeen fi fal mën naa ci joxe sama xalaat, sinon du fa toog. Te yow yaa ngi fal laajoo kenn xalaatam. Mais loolu affaire lan la vraiment, li ko àdduna bi may ëpp na quoi. Man daal xaw ma lan la quoi, mais dama gëm ne États-Unis ba léegi nii li mu yor ba léegi gars yi xamuñu ko. Am na nag yu ko xam.
Sëñ bi Donald Trump da xuppe rek, noonu la mel, noonu la mel quoi. Moom day xuppe quoi, day xuppe quoi, day xuppe. Même guerre bii nii sax bëggatul guerre, daa ñëw bëggoon xupp Iran rek, moo tax ñu ci bato ci yeeg yooyu. Bu ko defee porte avions yooyu, bu ko defee Iran tiit daal di nongo. Moom day xuppaate quoi, xuppaate jublu rek. Daa dem ba ñeeg ba xam ne indi na matériel ba pare mënut delluwaat. Ni muy wax ni muy wax nii noonu lay jëfee de, day xuppe rek. Daa bëgg àdduna bi yëpp ragal. Gis nga gars yi ñaari ba ñetti mu noonu la mel, noonu la mel quoi. Moom ñëpp la xupp nii, Macron, Angleterre rek, président yëpp la xupp. Gis nga bi mu xupp président premier ministre Espagne bi mu ko tontu après la ci génn.
Am na réew yu ko xam, moo tax réew yu mag ragal ko, mooy réew yu mag yu mel ni Russie, xam nga, ak nu mu tuddati, ak Chine, nga xam ne nii ci commencement bi muy xuuxur fuuxur yi kenn dikkatu ko ci mbir yi. Balaa may dee ñu naan Iran, Israël, maanaam Russie ak Chine ñu ngi jàppale Iran. Ci ban façon jàppale lañ ko jàppale? Moo Sénégal gi taxaw naan joxe leen ñaar nang, joxe leen ay dogi ñaan ñoo yem. Dogi ñaan lan la mën ci guerre bi? Dogi ñaan lu mën? Ku nekk taxaw fi naan nañ def dogi ñaan, waxu leen nañ dajale alal.
Fexe yóbbu ko Iran, jàppale leen ci wàllu jarul ragal dee dee la rek. Iran bu fekkoon dafa ragal dee, du taxaw di jàkkaarloo ak États-Unis. Lu tax ñun ñu ragal dee te jàpp na ñun ñoo nekk ci dëgg ñun? Man loolu mooy sama problème. Sénégalais doo gis mu xeex lenn ak dooleem, làmmiñam kese lay xeexee. Une, deux, trois, ñu ne dañ joxe dogi ñaan. Dogi ñaan lan la man? Dañ daan di jàq ñaan iranien yi, iranien teg fee ñaan di liggéey ay armes yu mën a dékkoo États-Unis. Ñi ñi toog fi rek gerte suñuy ñaan, lu ñu wax ñu ne nañ doxee ay dogi ñaan. En tout cas daal, États-Unis am na secret de. Yow Iran bu demee ba taxaw naan waaw, Russie am na lu ñuy jàppale, leen jàppale, jàppale wu leen. Affaire logiciel rek yu ma xamul yu mel noonu, yooyu dafa am solo. Guerre da ngay génne say arme samp mu samp, comme ni Israël, Amérique def ci wetu Israël. Yeneen réew yi ñoom itam taxaw di jàppale Amérique ak Israël ci wàllu arme. Noonu la réew yooyu ñoom itam waroon a jàppale Iran ci wàllu arme. Loolu mooy dëgg. Lu ñu mën a signé ak état ak Iran te jàppale wuñ ko ci wàllu arme ba gars yi ragal ko, lañu signé amul benn njëriñ. Am na njëriñ, mais njëriñ lu muy jëriñ, lu ban njëriñ la amal Iran? Ñu ngi tas waa Iran di fa yàq, di rey nit ñi, di def lu leen neex. Ñi toog fii naan di leen jàppale wàllu logiciel. Logiciel lan la jëriñ? Jëriñul dara. Nañ ko jàppale ci wàllu arme, man loolu laa gëm, te bañ koy jàppale ci wàllu di wax rek comme Sénégal dogi ñaan nit ñi de guerre di jóorite ay kano ay missiles, yow nga naan dañ joxe dogi ñaan.
Mais nag nit ku nekk la nga am ngay joxe. Sénégal amul moyen, amul xeex, amul doole, amul alal ju mu joxe. Te jullit nga, jullit kii bu la neexee nga ñaan sëñ bi. Dëgg la, ñaan kese moom mënut a faj affaire yi. Loolu moom xam nañ ko, parce que Iran dafa liggéey ba am ay arme nangam nangam, mën a xeex, teg ko ci xam-xam, am ay scientifique yi kenn xamul. Waaye nag yow bu fekkee amoo loolu, looy def? Te jullit nga te bëgg nga koo jàppale, loolu kat suñ bi yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu kat moom wax dëgg Yàlla moom jullit moom am ñaan la am. Soo demee ba xam ne am ëpp nañ la doole di la dóor te mënoo fayu, te amoo doole joo fayu, ah, li ci des kat mooy ñaan Yàlla, amul leneen. Ah, suñ yow kay kenn ku nekk na nga def la nga mën rek te mën a xeex na dem xeex. Sénégal moom amuñu doole yi mën a xeexee ci Iran, gën a xam loolu, amuñu alal ñu leen jox tam. Léegi li ci des mooy ñaan, ñaan dong la ñaan mënal kat, te ay jullit lañ, te Yàlla moo ne ñaan leen, ñaan gi nangu nag suñu borom ko xam. Waaw, xare Badar kat bi ñuy yëf yi bëggee songu jullit ñi, ñu bëggee songante, suñu borom ñun daa taxaw di tàlle ay loxoom ba kaala gi di root, di ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, kuréel gii bu ñu leen daanelee ba pare nag, ba mu ñaanee ba pare nag dafa dem sabablu. Waaye ñaan moom ci jullit, ci ñun jullit ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi. Léegi ziar bu baax. Ah, sëñ bi dogo ñaan mën a dara di, bul xeeb ñaan gi waaye bul xeeb ñaan gi. Xanaa da nga naan kay nañ dajale alal, wax sa xalaat mooy bu ñu mënoon a dajale alal def ko moo gën a rafet, waaye ku mënul alal tamit bana ñaan baax na de, ñaan bu ko kenn xeeb de. Beneen bi mooy lu mu wax ci Siin, man de gëw ma ne Siin sax mu ngay jàppale Iran, wala boog man xaw ma jàppale bi boog, waaye waroon na koy mën a gën a jàppale, ndax su fekkee da nga ne kii sama xarit la, mu dugg ci xeex mu dóor te dóoru la, dafa mel ni xar gi daanaka amul njëriñ, ndax xaritoo nañ ba ñëpp dangu ne Siin moom xaritu Iran la, te Iran ngee dóor te Siin dóoru, te Iran ngi ci xeex te Siin nekku ci xeex. Ah, man de gisuma jàppale gi man, wala boog jàppale gi moom naa gën a fort. Man daal nu ko Amérique defee ci Israël laa ko bëgg woon, bu Israël xàcce dóor, Amérique xàcce dóor. Si tamit tey jii bu Iran xàcce dóor, bu Siin nekkoon fee di bombardé, kon affaire dina gën a neex de.
Waaw, kooku moom sëñ bi jërul nga ciy sonn. Maanaam xamoo fi ñuy jàpp ci ñoom, parce que tamit accord yi ñuy signé yëpp yow xamoo ndax ki la. Bu dee yow dugg ci guerre bi xeex xeex, dugg ci guerre bi yor ngànnaay di xeex la. Bu dee loolu, Russie yàgg na Ukraine de, te gisuma Iran dem fa. Waaw, Russie yàgg na Ukraine, gisuma Iran dem fa. La Ukraine ni Iran taxaw woon ci Ukraine ak Russie nag, ah, te nga gis ko boobu ba léegi bo loolu dafa gudd lum def Russie de ca kii de, bàyyegul lu Iran def ca Ukraine de. Waaw, amaa nag ñoom yeneen yi ñu signé moom bokkut ak fi ngay xalaat, bokkut ak say xalaat yow. Te foofu amaanaa ña ngi fay dox lañu war a dox lépp ba di ca def luñ ca waxante wutoon sax.
Xew doo ko xam, loolu mënoo ko xamee noonu di. Ah, da ngaa xamoon affaire ba nu mu demee dëgg dëgg dëgg, da nga yaakaar ci terrain bi xeex li Russie yàgg na ci xeex ak Ukraine di te déggoo fa Iran. Ah.
Jërëjëf, ziar nañ leen, bàyyi leen ci jàmm baax. Yow kay boo ñëw te nga bàyyi ñaan ñaan rek, boo ñëw kay te nga bàyyi ñaan ñaan rek. Yéen am na ñun ko gën a jege fopp te dimbaliwuñ ko, ñoo ko gën a noonu. Waaw, am na ñun ko gën a jege fopp te dimbaliwuñ ko, te jël réew ko wër yëpp ay jullit la, mel ni réewum chrétien warul Iran, ay jullit doon ko wër. Kan moo ko dimbali? Ñun lii ñu defe ko néew, sëñ bi woote ci jumaa ñu dem di ko ñaan, kan moo ko def? Mais bii réew jullit moo ko def, kan la? Ban réew moo ko def? Boo ci xamee benn wax ma ko, réew mu dajaloo dem ci jumaa di ñaanal Iran pour mu am ndam, boo ko xamee wax ma bu Sénégal gi kan la? Ñaareel bi moo xam ne nga fàtte xare Badar, pourtant Yonent bi taxaw na di ñaan ba gaalaam wadd de ci xare Badar, te ñun moom la ñuy topp. Bu dee moom mi gën di mbindeef kay moo mën a taxaw di ay tàllal ay loxoom di ñaan kay, est-ce que maa ñun ñi di ko topp? Ñun de juddul loolu lan xam ñun. Waaw, bu doon nag Iran fu ñu jege la wala ci biir réew mi la mun mën a xeex, dana fay xeex, waaye xam nga Sénégal ñun doon état nekkaaluñ état, ñun ñii di wax nii doon état nekkaaluñ état, lan man mooy ñaan lan man. Waaw, xam nga Sénégal mun ñu ñun ñu mënuñu jóge fii di xeexe ji, moom xam nga ni mënuñu ñun man nag moom la ñuy def. Yaa ngi nii ànd ak Amérique lu tax demoo xeexe jàppale ji leen.
Maa ngi leen di saari saari Sëñ Seex Mbàkke, di saari Sëñ Mboojek, maa ngi leen di saari yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jàmbaar Seex bi maa ngi lay saare tey jii de, li nga wax fii dëgg la de, li nga wax fii moom naa la ko nangul moom. Partenaire moom ak allié da ngay samp say am mu samp say comme ni Israël def rek, waaye ay yenn yi moom góomu ko quoi, ay logiciel ak ay yeneen ak yeneen yooyu nga xam daanaka rek daara. Fii moom li nga wax fii nangul naa la ko. Allié dëgg-dëgg noonu la def nii allié Amérique def ci kaw ginnaaw Israël di ko jàppale ñeneen ñeeg ñeneen di ko def, loolu laa gëm quoi. Dëgg la li nga wax nii, dëgg la, neexut a dégg mais dëgg la. Waaw, yonente bi ñuy xare Badar dañoo jël seen i jaas yi daas ko, jël seen i fett defar, jël seen i xeej defar ba pare ñaan soog a ñëw. Voilà, mais taxaw fa nga taxaw rek man daal des fois da ngay daal li Alxuraan wax moom dégg na julli moom ñaan la am, mais am na fi yoo xam ne da ngay def effort de. Yàlla fi mu toll nii bala muy taw tawam bi da ngay dem ruuj ba pare dama ngeer yëpp def ko ay kii ay sebu taal ko mu soog a taw. Yeneen yëpp gars yi dañuy nekk fi kii rek.
Waaye yéen ba léegi damaa yaakaar da ngeen gëstu dëgg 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 affaire bi muy demee, ngeen ko gëstu de. Seen xaritam ak Iran lan moo ko waral? Xarite woon ci diine, xarite woon ci passeport, xarite woon ci leneen. Lenn doom mooy mu xarite woon de, lenn nañ seen àndandoo mooy pétrole boo ko Iran di jaay, du leneen, du leneen de. Siin ci boppam moo Inde ñoom bon sañoon diine moom du yëkkati ko ci kaw. Waaw, xaj na nag moom bokkuñu ñoom ñu xeexe diine. Waaw, mais Siin xaritoom ak Iran partenaire la, partenaire xarit ba tey bokkuñu, ñoom ay partenaire mais doon ay xarit ñoom ñaar. Xam nga ni gisoo ci àdduna fenn foo xam ne soldat chinois faatu na fa, amut. Man de ba ma dalee si guerre rek la gisuma ko, amut fenn fu soldat chinois di faatu. Afrique yi chaque jour nga dégg ni jàpp nañ ay doomi chinois wala rey nañ leen seen site pétrolier yi, waaye dégg mukk ñu ni siin yóbbu na fay soldat wala yóbbu na fa ñoo xam ne ña ngay surveiller foofu. Waaw, estomac ak Iran kenn duñ ko xeexal de, moo Russie googu ñooy yem, kenn du dem di xeexal Iran. Waaw, kenn du ko ci xeexal, boo ko teg Amérique. Amérique même bu wootewul ñu xeexal ko tam, classe France googu, France kan moo ko wane kaay xeexal ma, kenn woowul ko, te dama nga dem saytaan dem jàppale ji Amérique. Amérique même bu wootewul, Bassirou Diomaye Faye mii di wax naan ñu ngi naqarloo loolu noonu, kan moo ko joxaaj xalaatam? Mais Amérique moo mel noonu, maanaam réew boobu ñoo ko ragal ragalaay goo xam ne bu ñu woon ŋaang rek ñoom ñëpp dem, bu lewtu woon kees gaa yi dem nañ jàppal kii ay tànk. Amérique mooy doxee noonu, woowu ci kenn ci fi ñu bari ñoo xam woowu ci kenn, waaye ñoom ñoo saytaan seen saytaan dem di dem wutali ci dem jàppale ci.
Yëpp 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 bala nga see am benn doom da nga def effort sa ko am, loolu soog a ñëw, dafa am lu koy waral. Waaw, mais tëb tëb rek doom rek tëb di put génn mënta nekk. Waaw, il faut loolu la foog ñuy dégg quoi. Julli yu njëkk yi ba ñuy xeex dañuy génne seen i jaas yi, préparé ko, entraîné, wut seen i xeex ba pare taxaw li dax ñu ñaan, te bala ñuy dem di xeex la ñuy def ñaan gi rek dem ñu fa am jël.
Waaye li ma leer moom si moom doon gaaw a dégg, doon dégg ci àdduna ñu jënd seen ab soldat di ko biir Iran. Russie ko gën a jige fuufu ndolle ci mbokk ak àndandoo yàgg ak yooyu yëpp di mu guerre Russie bi dégg ko ñu Chinois yóbbu na fa seen soldat. Ci moom lu ñu yaakaar ci xeex, waaye boo nga song mbër mu ndaw da gën a ndaw waaye mën nga ko dum, waaye billaay bis boo duggee ci xeex yaakaar leen ci Duñ la ci dimbali. Waaw, ñoom xalaatuñ ko di seen benn doomu réew di deyal kenn, ñoom xalaatuñ ko. Iran nag moom dañ koo seetaan, comme kay mbokk ma ko njëkk a seetaan, moo tax jàmbal ñu seetaan ko. Iran dañ koo seetaan. Waaw, waaye Russie googu noonu ay renseignement ak yooyu yaa xeex war affaire war naa rum foofu, parce que drone FPV yooyu muy xeex biir Ukraine na Iran de ba jox ay drone sayidam, bu ko joxoon drone FPV yi fu bateau américain yi nekk da ko fekk. Deuxièmement, Russie gis naa ko mu yor ay bateau sous-marin yoo xamante ni ay 300 3000 kilomètres mën na ko daw te kenn du ko dawal. Yooyu képp mën naa falaxe navire américain yi nekk foofu noonu. Mais ñoom xalaat noo jàppale kenn seen bopp dong.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay ziar ba di la si wàcc waay siyaar si biir suuf sëñ Cheikh ak ñoo fekk si ñëpp rek si groupe bi. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Bëgg siyaar naa la bëgg barki Yàlla bëgg sama koor yi saa yi ma sonnee rek man yaa ma indiwaat quoi, billaay wallaay c'est ah waaye bëgg ba léegi grave comme que ñun amuñu ay ngànnaay kay, léegi baal ñuy ñaan rek, léegi baal ñuy ñaan. Léegi Iran moom itam boole ñaan rek defari ngànnaay rek, comme que ñun moom instant yi amuñu luñ ko jox, amuñu ay missile ak ay drone luñ ko jox kay. Léegi drone yi am kay moom baal ñuy ñaan rek.
Waaw, xam nga kii bi ni mu demee affaire bi, maanaam réewi occidentaux yi dañoo bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm, bokk lu ñuy défendre. Mën naa ne bokk loo xam ne mooy aada joo xam ne ñoom ñëpp dañoo ci seen aada, bokk benn aada boo xam ne ñoo ko réglé seen bopp, lijjanti ko ne nii lañ war a dundee ci àdduna. Occidentaux yi booy xool seen capital mooy Amérique, parce que yaa ngi dégg Australie moom mu ne day jàppale sa Amérique te kenn waxu, maanaam ñoom ku ciy def dara doo ko nëbb, dañuy wax carrément ne bokk nañ ñi ngi jàppale nangam. Bu dee ñii nag li ñuy def dañ koy nëbb, parce que ànduñu ànd bu suude boo xam ne nii kenn wóolu na ci sa morom ne boo ci duggee ba ci biir ba mën a du la ca bàyyi. Ñee nag dañoo am lu ñu gëm loo xam ne ñoom ñoo ko bokkule, muy gëm-gëm boo xam ne nii ñoom ñoo ko bokk, ne nii la ñu war a doxalee àdduna, daal teg seen programme ne àdduna bépp ci lii la ñu war a fekk pour dund ci. Waaw, di défendre loolu nag, ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko défendre. Léegi nag ñii nag amuñu benn gëm-gëm boo xam ne ñoom ñëpp dañ koo bokk, dañuy am fu ñu daje rek ci intérêt, buñ ca paree pare nañ ci. Loolay différence bi ko, loolay différence bi.
Sëñ Moustapha, maa lay ziar bu baax. Man de man damaa jaaxaw a jaaxle ci àdduna bi daal, ndax man dama gis ne comme que maanaam Amérique ak Europe àndandoo nañ booloo def benn coalition doon benn, lu kenn ki lu ñu xuloo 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 teewit ku ci am problème sa morom ñëw jàppale te du ko nëbb. Waaw, pourquoi maanaam yeneen yees nga xamante ni tey jii man dama parce que man jamono yi lay jàll maa ngi doon dégg ñuy wax ne déclaré ne maanaam dañoo bëgg a def benn kii boo xam front boo kii boo xamante ni front boo xamante ni maanaam Russie, Iran, ah ay Siin ak ay même dafa mel ni sama juum sax, ah kii est-ce que waxuñu woon da ci bokk Erdogan, mais Erdogan moom man moom Erdogan moom mi ngi noonu daal, moom mënoon ne lii la, mënoon ne lii la, man moom mi ngi noonu, man boo ko bàyyi yàgg na. Mais est-ce que ñoom mënuñu àndandoo Corée, Chine, Russie, Iran ak keneen ku ci bëgg a bokk, ñu def seen benn coalition boo xam ne duñ ko comme ni ko européens yi def noonu lañ koy def, ak comme ni ko OTAN def, nga xam maanaam duñ boobaa duñ nëbbante, képp ku am problème sa morom mi taxaw jàppale la quoi, parce que loolu ñoom mënuñoo def noonu ñoom.
Jaar naa leen, maanaam vidéo bi ngeen seen nag, américain ak israélien bombardé raffinerie Iran yi, iranien yi, waxuma la yàqu-yàqu gi ak loolu, waaye santé doomu aadama yi fa nekk ci lay gën a joué. Américain yi dañu def ko, ñoom xam nañ ko bu baax. Sànq gis naa vidéo yoo xam ne benn waaye ci kaw terrasse am la nekk, nga xam ne pétrole day dem ba ci mbedd yi sax, boo xoolee nga gis pétrole affaire dafa saaru ci biir kër yi, te loolu na yàq population iranienne bi lu baree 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 bare. Xeex bi dafa bari lu ci laxasu lu baree bare, na ci def loo xamante ni Iran bu si jógee seen population yi képp na ci am ñoo xam ne dooñu nekk ay nit ñu normal. Nga xam ne asamaan sax fi mu doon buyaar ba fa nekk pour nga gis képp problème la. Vidéo yi boo xoolee capital pour nga gis fa képp problème la. Waaw, baaxul. Mais lii déggoo kenn ko ci wax, kenn waxu ci. Ñun waaye janaan Sénégal ñun wax rek lan man am na ñun dàq wax foofu. Kon yi nga xam ne kenn dégg ko ci, ña nga xam ne ay gone ak def lu ñaaw yi kenn déggu ñu.
Bëgg Bamba ñëpp jaam. Ah ñoom xam nga ñii Iran daa wane tekkee wane wut bosam rek, Iran daa wane tekkee wane wut rek, mais saa fay na de, Iran fay na de, waaw Iran fay na de. Guerre kay moom boo gisee guerre moom kenn bëgg ko lu mel nii rek moo tax. Waaw, loolu nga ay yow yoon bopp borom. Mais Amérique daal maa ngi ñaan ci kattan sa borom daal, barke weer wi daal, Yàlla na doxe fi daanu moog Israël ba ilaa yawmi diin.
Sëñ Moussa, yow daa mel ni comprendre bu baax a baax a baax affaire ni muy demee. Gars yi dañuy jàppale ab, dañuy jaawale ab xarit ak intérêt. Gis nga gouvernement yi intérêt la na am. Siin du xaritam Iran tey, du xaritam ëllëg. Intérêt la fa am mooy pétrole ba mu koy jaay, lee leen jotee amal intérêt ñoom ñaar keese weesu ko. Mi ngi mel ni borom bitig bi jaay ci comme ni nga yor sa xaalis dem di jëndi, ñu la kaay xeex la borom bitig, yow sa tàngal da nga koy jënd dong la ñor, bu ko jaay nga dem seeti keneen jënd jee ko. Waaye du yàgg ak a neex mukk ba Siin yëkkati soldaaram naan da koy jox kii. Lay xamal ni xoola Inde gii nii, Inde lu mu def bu ko Américains yi nappee menacé ko wàññi pétrole mu jënd ci Russie dem di jënd ji fële ca Amérique, ca Venezuela. Dégg nga Trump ni ko may naa la weer waxee mën ngaa dem jënd ci Russie. Mais même ñoom ñi ànd sax wóolante woon seen biir, kenn wóolu sa biir, parce que boo déggee Russie naan Iran ñaanu ma ndimbal, ñaanu ma ndimbal, ñaanu ma ndimbal, Iran ni ci Yàlla seeni kóolute des na ci, des na bu baax ci seen diggante ñoom ñaar, parce que xam na leen boole. Russie moom itam leen donc boole ak Iran mooy jaay ngànnaay xeet yooyu, mais amul ñoom loo xamante ne leen a boole ci wàllum culture wala wàllum pas-pas lu dëgër loo xam ne mën na kii di xeex kay dem jàppale ko. Waaw, ñooñu andewul noonu, andewul noonu. Waaw, Russie avion mi sophistiqué, Iran yi topp na ci ba sonn, mais mun def xeex ba jàpp wala mun ta jaay ngànnaay yu am doole yenn yi nag, parce que maa ngi wàccee soldat di la xeex la, maa wàccee soldat di la xeex la. Yéen boo comprendre nag da nga naan ñee dunoo seetaan, ñee dunoo seetaan rek, mais gouvernement yi daa am na muy doxee, amuñuy xarit di intérêt la nag. Boo xoolee France gii li tax mu saytaan dem te jàppale ci Amérique, boo seetee am na lu ko Trump waxoon ne ko Emmanuel Macron yow man moo la kii frais de douane moo ko ajoon léegi bu subaa nga wàcc réew léegi nit ñi wàcc ci mbedd mi la kii. Loolu tax France lu ne singali ñaw mu dem kii ko, parce que bari na ñoo xamante ni sanction yi leen américains yi di teg moom lan ragal, parce que bu leen ko tegee day metti ci ñoom ba ni Iran di tenir ñoom ñu ko mën a tëri population yi dañu wàcc dal seen kaw. Loolu tax lu Amérique ŋaang rek ñoom jàppale ci ko, lii la weesul loolu noonu.
Waaw, bëgg wax dëgg Yàlla de, Iran moom dañu nekk ay jullit rek, te lu dal si ñoom ñu wane ko, nekk ñi si mbedd yi doxi seen soxla di def li ñuy def. Israël nag ñoom lu dal seen kaw ñu nëbb ko. Ñoom bu ñu bombardé benn raffinerie, Iran bombardé na ñaari raffinerie, tey jii bombardé na ay fukki usine ak juróom-benn yu ci topp. Xam nga ab jullit bu yéeféer bokkul, ndax yéeféer moom ab tàppel la, te lu dal si moom mu nëbb ko. Te Amérique moom ay manipulation si lañ nekk ak malchance ak mentir képp ci la ñuy liggéey. Iran ay jullit lañ, dañuy wax dëgg, te jar na ko, jar na ko de. Maanaam fipp rek bañ a sukk ci kanam nit rek jar na, jar na nga tëdd si suuf la oto ñëw jaar sa kaw nga dee, wala ñu rey la ba nga jeex tàkk. Waaw, bañ giñ bañ ne duñ jébalu sa Amérique rek, loolu doy na sëkk jaamu Yàlla, doy na sëkk ak conséquence bi mu la mën a jural. Waaw, waaye dëbb yi nga xam ne Amérique, Iran mu ngi koy dëbb, di ko dëbb Israël, di leen toroxal, mex maanaam occidentaux yi duñ ko feeñal de, ndax ñoom ay yéeféer ñoom la ñuy jàppale. Waaw, guerre na moom guerre la, da ngay jël coup di dugal coup. Waaw, loolu rek la.
Waaw, xam nga occidentaux yi ni ñu àndee nu ko topp ci ginnaaw Amérique. Par exemple ñii bu ñu ko doon def tey, kan mooy koy jiite? Kan moo koy jiite? Waaw, bu ñu ko doon def, kan moo koy jiite? Kuy nangu sa morom jiite la. Inde ngi fi di xëccoo ak kilifteef, Chine nekk fi, Russie nekk fi, Brésil nekk ne, Afrique du Sud ko, maanaam réew yi BRICS boobu problème bi mooy loolu. Te et puis daf ci am ñu ci bokk ñoo xam ne comme Arabie Saoudite gi bokk na ci BRICS, BRICS plus bi la, mais gis ko ni boo problème ñëwee rek day intégré waat ci Amérique. Te fee ñoom ñëpp dañoo nangoo jiit, maanaam jiit dafa baax ci lu mu doon lu nekk. Ñoom ñëpp dañoo nangu léegi Amérique jiite leen, ñu topp ci ginnaawam. Loolu moo tax seen mbir ma yomba réglé daal. Fii nag boo ko doon def tey, kan moo koy jiite? Waaw, parce que ñu ngi def BRICS nii, waaye BRICS ba léegi ñemeetuñ ko, ñemeeguñ ko def ci wàllu militaire. Wàllu économie donc la ñemeegun a taxawal, ñëwaguñoo jël risque pour def ko ci wàllu militaire, parce que kenn ku nekk yaa ngi xëccoo leadership. Léegi loolu lay problème bi.
Yàqu yëpp bu passé rek ñu réparé ko. Waaw, Amérique, Israël ñaar ñoo ànd di sot kenn, kenn ka taxaw di riposte di leen duma duma yu mit. Waaw, loolu moom rek ndam la. Waaw, buñ naan Amérique mooy première puissance patati patata, waaw, mu ànd ak Israël di song Iran, ñaari réew di guerre rek benn réew, réew mi taxaw di leen duma duma yu métti métti métti, loolu rek ndam la, sant Yàlla la.
Sama waay fi noo xew sax fi ñu bari noo am na lu ci gars yi seetlu fi mu toll noo jàpp ni fi mu toll nii Iran mooy duma Israël, mais Hezbollah fi mu toll mooy bëgg a rey Israël. Sànq nii gis naa benn soldat Israël boo xamante ni Hezbollah googu moo ko rey, mais fi mu toll ñoom ñoo soxla Israël timmu timmu, ndax xam nga xeex ak ki la sori garaaw, mais ki la jege nekk sa buntu boo yëngoo mu xam foo nekk mu xam la, kooku moo gën a metti. Hezbollah kay man fa ma leen tegoon wax dëgg Yàlla nekkuñu fa moom, man da jàppoon naa amuloon ji doole ñuy xeex moom, mais fi mu toll ñu ngi bëgg a rey Israël de moom.
Sonal nañ ko huit huit te ñoom dañoo jege seen base yi, ñu ngi leen di duma duma yi ne baax a baax de moom.
Salaamaaleykum Mohamed. Waaw, du ñaari réew sax, ak yeneen réew yi du ma fàtte ne am na yeneen réew yu nekk su di leen jàppale te ay ponk la réew lañ. Maanaam bu doon Amérique ak Iran kese, gëm naa Iran duma ko, amul ma dem te ñëw. Bu doon Israël ak Iran kese, boobu moom du mat une semaine. Instant bi de gannaaw gaa yi amatuñ benn intercepteur, amatuñ benn dem defar. Instant li occasion la moom, occasion bu rëy rëy rëy. Gannaaw amuñu benn dem defar, amuñu benn lu leen mën a intercepté. Xoolal bu ñu bàyyi fekk Israël jeexul laa la wax. Lu ñu dig, lu ñu dig, lu ñu yàgg di wax fii moom occasion boobu bu ñu rëccee góobu dina gaaw amaat, ndax ñii buñ ci génn duñ gaaw tooñaat. Occasion bi bu mu rëcc de, waaw, bi moom Israël ne féete côté rek laa bëgg, incha allahu rabbi.
Ak a neexoon ñu ne nañ bàyyi journaliste yi di film di wane rek. Neexoon na ñu war a ñu bàyyi journaliste yi di wane li xew lépp, dañ xam ba xam la pën bi wuree, danañ xam ki man ki mënul. Waaw, ñu yow boole seen guerre ak seen làmmiñ yor di wax. Xam nga Donald Trump bu nee ba taxaw naan ay nañ ma laaj. Non, Donald Trump aussi na man damay toog si yàgg, man dama naan man am na ñoo xam Yàlla du leen may yenn maqaama yi quoi. Nga xam naa Donald Trump, man su ma yoroon loo xam man fii laay toog ne ko nekk tey bële gi sëñ bi non. Maanaam guerre bi ni ma ko jàngate mooy Iran xeexu xel lay xeexe, xeexu xel. Waaw, ndax boo fekk xeex ak nit mu yor yat, yor jaasi, yor paaka, yor jam, yor lépp, dafa xel ba rucc yooyu yëpp rek. Soo ko ruccee wa ilaa mu yor ay loxo di baare, fexeel ba dagg loxo yi rek, bu baaree tul rek moom day neex a gañe. Léegi nag moom comme que yooyu yëpp yàqu na ko, moom na fexe moom guddi gi moom na ko na moom lépp loo xam ne da ko daan xëddee rek na xëdd na ko doublé def ko 10. Waaw, bu doon xëddee 100 na ko def 1000, waaw, wala 2000. Waaw, balaa defarwaat rek maanaam moom mooy loolu. Waaw, na ci profité.
Non, sëñ bi kay Hezbollah moo bett ñëpp. Hezbollah dafa bett sax Israël. Waaw, parce que bi Hassan Nasrallah dee ak léegi dañoo toog ne nem, ñëpp defe ne mënatuñ dara, yëngatuñu fenn fenn fenn, ñëpp defe ne mënatuñ dara. Waaye gis nga ko bi ñu déclenché seen guerre bi, missile yi ñuy dóor sax kenn rek, man damaa xamul fan lañ ko jëlee. Man missile yi ñuy dóor Israël, man damaa xamul fan lañ ko jëlee. Man xam naa armée Liban bi am na sens bu duggoon ci ñoom ji dim leen a désarmé, dana daj loo xam ne ni mburu daj ko ci taal de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëñ Mahamadou Moustapha, ñoo ngi ziar, di ziar bépp képp koo xam ne sa groupe sa numéro si groupe bi rek. Di leen ñaanal jàmm, kooru jàmm ak salaam, barki Seexul Xadim, xéwali saan ba. Sëñ Mahamadou Moustapha, loolu àndandoo la, maanaam xam nga sénégalais léegi-léegi da du teew lay baat. Gis nga xarit, àndandoo, ah meen mbokk, gis nga yooyu noonu. Maanaam bu fekkee yow, maanaam man dégguma olof sax, waaye bu fekkee yow doo seetantal baatu olof yi, léegi da ngay jàpp ne benn fekk du benn. Moo tax Sénégal en général day teel a jàpp, day gaaw a jàpp, gaaw a bàyyi, parce que day gis koo xam ne àndandoom la wala dëkkandoom la, mu jàppee ko xarit. Ànd ak nit taxul mu nekk sa xarit, dëkkandoo nit taxul mu nekk sa xarit. Xarit dafa garaaw. Xarit maanaam mooy nga jël xar gure ci digg bi, bii dem fële, bi la dem fële, loolu mooy xarit. Te loolu daanaka bu la neexee ne amatul. Léegi nag àndandoo nag da ngeen ànd rek, léegi mun ngeen dem ba wuute ba bokkatu fu leen jëm, leen def tàggale ko. Léegi nag nit ñi nag yii lañ ràññeewut. Li moo tax nag léegi maanaam day gis koy ànd ak lii, dañu naan xaritam, xaritu benn bakkanam, bakkan xaritu bakkanam bara benn bakkanam fan daa am leen boole. Léegi après bu ñu demee ba mu tàqale dañuy dem. Mooy li ngay wax nii ci Russie ak Siin ak lii kii, même gis nga ñii nii ñi ngi koy waxate européens yi sax, daanaka boo xoolee ànduñu, mais dañoo bokk bëgg-bëgg. Tey képp koo xam ne tamit dem nga bëgg bokkut ak ñoom bëgg-bëgg, dañuy daw. Mooy gis nga li Espagne def, li gars yi gëm moom gëmu ko, day taxaw. Jullit yi kay ñoo war a nekk ay xarit comme niñ ko Yàlla digalee ba pare nag amut. Jullit yi moom ñoo waroon a nekk ay xarit, ñoom waruñu woon nekk ay àndandoo wala ay mbokk dara boole leen. Ñoom Yàlla ak yenent bi moom lañu gëm, war faa daje. Kon nag ñoom ñoo waroon a bokk benn gis-gis, benn yëg-yëg, ba pare ñàkk ko.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Diouf, na nga def? Bàyyi ci jàmm. Sëñ Diouf koy loolu tubaab yi maam tubaab moom intérêt daf koo xam, maanaam intérêt rek la gëm, intérêt rek la gëm, parce que it amuñu alaxira, yàgg gëmuñu alaxira, ñoom àdduna rek la ñu am. Moo tax lépp lu nar a yàq seen àdduna moom jaral na leen taxaw ci moom. Waaw, te it dañ ko jekku nag, dañoo jekku àdduna, dañ ko jekku, parce que boo xoolee fi ne Amérique, képp koo xam ne nii rek teg na la ne kii Trump mere na la ne la teg naa lay taxe nangam nangam, da nga koy daal di yëg, parce que ñëpp dañ ko soxla, dañoo fexe ba lay nit ñi soxla li ci ëpp ñu yóbbu ko ñu def ko Amérique.
Ba kenn ku nekk soxlaal leen. Loolu moo tax fi ne nii taxes yi muy teg européen yëpp, comme ci teg ay taxes fi ne ngay commencé nga dem négocier ak moom. Waaw, fi ne kenn ko ci ñeme amut. Waaw, ñi mu jiite moom kenn ko ci ñeme amut. Te ñi nga xam ne jiitewu leen it ñu koy jéem a def wu jiit, ñi mu ñoo feeñ ci contre gi ñu ko contre. Loolay problème mu Amérique. Mais nag dof bu mel ne Trump mi moom, bu ko dee yor moom, bu dee yor Amérique moom, bu ci amee ñetti président yi mel ne Trump moom, seen nguur dina kii, parce que day yéeg moom, bu jàllee xob rek daanu dikk na. Waaw, parce que dañuy dem, day dem ba fi foo xam ne ni daal nit ñi dootuñu ko mën a supporter, dañu ko naan nag rey nu nag ñu rey, rey nu nag ñu dee benn yoon noppalu, loolu lañ koy wax. Parce que ni muy doxee moo normal. Ab dof la quoi, yëfi dof lay def.
Sëñ Mouhamadou, loolu nag mooy problème tubaab bi moom. Wax dëgg fa Yàlla, àdduna la ñuy wër te maanaam jaral na leen lépp. Ñun nag àdduna ak àllaaxira la ñu wër, ñun ñoo leen war a am ëpp yitte, mais nag loolu suñu borom dogalu. Waaye daal tubaab bi moom xam naa moom intérêt kese kese dañuy àndee moom, ñoom amuñu xarit moom, tubaab moom amul xarit. Waaw, waaye seen dundin booy dund ak ñoom da nga xam ne amul xarit. Waaw, ndax da ngay gis nit ku màgg doon nit mooy koy mujj rey. Da ngay gis xale yi, xale bu góor, xale bu jigéen ànd dem ba nekk mag, kenn ki gis keneen bàyyi ko fi saasi. Waaw, moom amuñu couleur. Waaw, ñoom daal dañuy ànd, àndandoo daal dañ koy def moom, wax dëgg fa Yàlla dañ koy def. Waaw, États-Unis noonu la def, mais tamit àdduna bi man damaa jàpp ni ñàkk gëm sa bopp moo fi nii rek. Waaye képp ku gëm sa bopp, ña nga bokkal xaal, maanaam ngeen ànd, kenn mënu leen téye. Xanaa kay kalki nag ak tamit xalaat loo xam ne mun naa bañ a am, damaa jàpp moo jàpp dëkk yi rek. Waaye wallaahi alazim, Europe ak États-Unis gi, Europe ak États-Unis du ñu dara ci àdduna si. Bu yenn continent yi xamuñ seen bopp, ñoom ñooy mujj maanaam sukk seen óom yi di toroxlool yeneen état yi. Ndax Yàlla dafa xam. Waaw, ndax Yàlla dafa def maanaam seen dëkk yi daanaka amul dara. Ñoom daal booy wax daal lu ñu noté nit ñi mooy xel ak nappaat xel. Te xel nag képp ku tàggat sa xel mu ñaw. Waaw, ñoom nag dañoo fexe ba fexe ñun nu suñu xel yi di yambaree, ñu concentré wuñu ci loolu, ñun ñu nekk ca. Ñoom nag lay tax xel di gën di ñëw, di gën di avancé, ñoom ñu nekk ca. Waaw, te jàpp naa ne carte rek war nañu ko wëlbati.
Ciment ñu nga foofu dafa koy def ñetti saako ciment. Suuf si lépp nga ci suuf, nga xam ne boobu day aj ciment bi, aj affaire bi.
Non, réew yi kii tubaab yi moom amuñu, occidentaux yi moom amuñu dara daanaka, seen réew yi amul ay ressources ci suuf, amul dara. Mais loolu ñoom dañ koo teel a xam, ñu teel cee jóg defaral seen i sët daal. Seen i maam dañ ko teel a xam, mooy colonisation bi ñu doon def ko ci àdduna bi, coloniser réew yi àdduna bi, parce que xam nañ ne seen réew yi li fi nekk mënuñu cee dund daal. Ñu teel a dugg nag léegi ci àdduna bi, coloniser ji ko, jël seen fa seen population yi tasaare ko, ubbi fa fay comptoir, ñuy nekk fa yor commerce bi di ko di jaay, ñuy liggéey ci seen réew di fa yóbbu. Ci lañ tabax seen réew yëpp, ci loolu lañ ko tabax, parce que teel nañoo xam loolu. Ba léegi rek boowuñu ko, ba léegi nag dañ koy defee beneen kii rek, beneen système la ñu andi rek, waaye ba léegi moom la ñuy def. Waaw, Amérique mi fi ne nii li koy dundal dëgg dëgg jógewul biir Amérique. Li koy dundal jógewul biir Amérique, moo tax fi ne fii intérêt di jógee, ko bëgg a yàqal mu taxaw jaay la ko. Waaw, te boo xoolee BRICS fi ne li muy def nii, nga xam ne dollar bi mu commencé di ko concurrencer nii, lu naqari Amérique la, te dina ci taxaw, dina fexe ba téye pétrole àdduna bépp, mu téye ko ci loxoom, ba nga xam ne ñoom bu ñu téyee, bu ñu jéemee concurrencer dollar yëpp, mu téye pétrole am ne leen lii laa leen koy jaayee, dollar laa leen koy jaayee. Bu ko defee dollar moom du wàcc benn yoon, parce que coow li téye pétrole àdduna bi dong moo ko gën a intéressé, nga xam ne moom moo koy jaay, moo ci am ab dogal, nga xam ne dollar moom du daanu mukk, dollar laa koy jaay, lii lañ koy jaayee.
Sëñ Moussa, li nga wax kay kitaab la, Yàlla seet na li nga wax kay kenn du ko dindi, amul dara. Li ñu defal seen dëkk yëpp maanaam ñoo ngi ko jëlee ci àll bi. Waaw, àll bi moom àdduna di gën di dox, ñoom ñi gën di nelaw rek. Waaw, mais Yàlla baax na, loo gis day am fu mu yem rek. Colonisation kay képp kuy xalaat ne maanaam jeex na, moom dañ laa war a yóbbu dara xel. Wax dëgg fa Yàlla, colonisation moom ba léegi dañoo coloniser àdduna. Te gis nga avec li muy def nii, ah dégg lu sénateur bi wax tey, seen benn sénateur bu jege Trump nee na fi ma ne am 30% économie mondiale pétrole bi ñoom ñoo ko yor 30%. Fi ma ne bu ñu jëlee bu ñu daalee Iran mu nekk 50%, ñu yor xaaj bi. Bu wóor na yow ñii maanaam billaay da ngay am lu la naqari ci doo ci mën dara. Waaw, moom daal nañ ko tiis Yàlla suñu borom rek. Te xam ne ma damaa jàppoon ni su fekkoon ne Iran moo mën ñëpp, moo ëpp ñëpp doole gañe leen, loolu du miracle, du kéemaan, du ndam. Ndam mooy dëkk bi ñu jàpp ne ñëpp ko mën, mu dóor ka ñu jàpp ne moo mën, te Yàlla na suñu borom doxalee loolu. Waaw, ba léegi dañoo coloniser.
Mu neex ñu mu naqari. Te ku gis Amérique li muy def nii, non BRICS bi moom Siin man ak kii ni koy waxte Russie, lépp ñoom la rek, lépp ñoom la, ndax li ñuy loxal yëpp moo waral États-Unis di profité nii pour maan kale loolu, te ñoom jàpp naa xam nañ ko. Waaw, lii yëpp problème yi indi si àdduna yëpp loolu la pour boole ci BRICS.
Waaw, bëgg xanaa gisoo ñii di ñaan ci seen Yàllaay caaxaan ji kay, noonu ñu war a mën a ñaan ci suñu yàllaay dëgg ji. Gisoo ñii, xam nga ne ñii bañ nañ ko xool seen kii de, ñu dem ba caméra yi nekk ci mbedd yi dong ak buntu kër yi ñu koy dindi ndax bañ ko wane li Iran di def.
Barki ça ab yahud lu Yàlla bind, ab yahud moo ci gën a gàttum xel rek te bon rek. Ñi bon nañ ba pare gàtt xel rek. Mais yow même bu ko caméra yi wanul te fekk yow dóor nañ la ba ngay bëgg dee léegi après daal saa bu leen neexee ngeen bañ ko filmer de, mais Yàlla ki yor ndam yor doole, Yàlla na dooleel Iran mu am ndam seen kaw, même bu ko nit ñi wanewul sax. Yàlla na leen noq ba ngeen jël seeni dal daw génn dëkkub jàmbur boobu di Palestine. Yàlla na leen Iran noq ci barke sëru Ramadan geeg jii gi jëm nii, laylatul xadri yi jëm nii. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Iran noq leen ba bis ni ki tey ak weeru koor wii doo leen ko fàttee ci, ndax duma yu leen Iran duma ba ilaa yawmi diin. Ngeen bàyyee ci jullit ñi, may ci jàmm jullit ñi, doxee ci ragal jullit ñi. Yàlla na dugal, Yàlla dugal ak ragal gu raw gi mu dugaloon ca ahlu Badar, yahud ya fa doon xeex, yéefar ya fa doon xeex, Yàlla ragal gi mu ci roofoon ci ñoom ba tax jullit ñi li ñuy tuuti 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 ñoom ñi ragal leen ba daw. Yàlla na Yàlla roofaat ragal gu gën gu multiplier ko, roofaat ko ci yéen ba ngeen takk seeni dàll génn Palestine, may Palestine yi jàmm, may bépp jullit jàmm ci àdduna bi. Yéen a bon la, yahut a bon, yéen a mat a xamadi cam il faut xale yi. Yal na Yàlla taxaw jullit ñi rek, mais yéen lu leen bëgg ñaanal ci lu bon rek xeeb ko.
Cheikh bi ziar naa la. Déet, yow kay lii moo lay wax ne la maanaam Iran am na ndawam seen kaw. Ñoo ko bu ñu dee ba jël seen caméra yi di ko daaj pour ba maanaam ñu jël image yi kay, moo lay wax ne la maanaam ñoom ñi ngi bëgg a dee. Moo tax ñi duñ dara. Billaay wala ñi làmmiñ ñu rëy lañ yor rek. Ay Amérique ak Israël gii nii ak Europe, France mii di ndel ndel duñ dara. Seeni làmmiñ rëy rek, seeni làmmiñ rëy rek. Ñoom nan ñaan Yàlla bu guerre mondiale am rek, mais duñ dara, wallahi duñ tus. Yoo xam ne Israël li mu daan coow, ñu naan Israël nii, Israël naa, mu dem saa ba yow koo xamante ni tey yow imaginer Iran ñi koy sot, ñëpp di ko sot ci adduna bi, ñu bari ñoo xam ne tey moom la ñuy sot, ñu ëpp doole, ñi ñoo ëpp doole ci adduna bi à part Russie, ah ñu koy sot, mu duma la duma ba nga xam ne da ngay dem ba say caméra di mbedd sax nga di koy dindi naa damay bañ pour image bu gisee. Kon kay xam ne yaa ngi bëgg a dee. Ñi dañuy dara. Man Yàlla xam ne ni ñii ba ma leen wedd dafa yàgg.
Sëñ Moussa, xam nga doon débat ci bëccëg daanaka mooy lii rek. Li ñu doon débat ci bëccëg mooy lii rek. Gis nga dafa am ñoo xamante ni média européen yi dañoo naan seen xel meeg seen yóor yi ba nga xam ne jàpp na ne Israël moom ay nit ñi la xam waruñoo dee, ñoo ëpp xam-xam ci àdduna bi, li man kenn mënu ko, dañuy rey waaye kenn du leen rey. Waaye léegi affaire dafa yomb sujet. Bu fekkee ne yow nee nga ay blessé dong am, kenn gaañu, kon lan moo jar retiré ay caméra surveillance? Ah, comme que ñoom neen kenn gaañu leen, Iran gaañu leen, rey leen, ay blessé dong la, lan moo jar léegi ñoom ñuy retiré caméra surveillance? Ah, loolu question la. Nga war a toppale dëkk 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 daa ngi leen di bëgg a rey, surtout Hezbollah. Hezbollah dem yaakaar doole ñu indi maar lay taal ñu duma dumay métti sax.
Wax dëgg Yàlla affaire bu doy waar la de. Yow ngay xeex te tere sama dëkk ne kenn bu kenn film liñ may def bu ko kenn wane, waaye man li may def nañ ko wane, waaye man li may def bu ko kenn wane. Ça veut dire que ne yow liñ lay def baaxut. Bu fekkoon ne tey kay yow a gañe, da nga naan sama dëkk ngi nii, ku bëgg a wane waneel. Waaw, man yàqaluñ ma dara, mi ngi nii, ku bëgg a wane waneel, nit ñi filmé wane naan gisa ko Israël ngi yàquñu fa dara te Iran ngi yàq nañ nangam ak nangam. Waaye yow nga ne sa dëkk kenn du fa wane dara dara, portable sax ko yor da nga koy nangu teg koy daan dindi say dem ba doyatu la caméra yi nga xam ne nii moom lañ def ci mbedd mi, ngi surveillance yi nga dindi ko ngir bañ muy enregistré kii buntu kër yi nit ñi sax ngay dem di laaj seen caméra yi def seen buntu kër ngir bañ ñu wane dara. Ah, wax dëgg Yàlla loolu kay mooy dëkk ba yàqu na rek, loolu kay mooy dëkk ba yàqu na rek. Ñoom seen bopp la ñuy nax rek, nañ toog foofu naan def nañ li Iran, yàq nañ Iran, léegi mu daanoo dara di suufaak yàq nañ nangam ak nangam, te bët bu seen misiri yi wàcc. Yow koo xamul lu mu denc nga naa yàq naa 40%, yàq naa 90%, yàq naa 60%, te yow xamoo lim denc nu mu toll. Xanaa bala nga xam ne yàq nga 60% kay da ngay xam ne 100 la yor, nga yàq 60 yi ne yàq naa 60%, waaye koo xamul lu mu denc.
Allahumma amiin, na ko Yàlla doolee kàttanal. En tout cas Iran de.
Seen guide yi xam naa war nañ cee former lu toll ci lu ëpp 10,000 nit wala ay millions sax laay wax. Waaw, ndax loolu moom bokk na ci système bi nga xam, ndax yow nit ki moom boo xamee ne moom lii la mënta supporter, maanaam ku nekk ci bopp bii moom fexeel loolu bari rek, liñ naan lu ko naqari rek neex nañu. Waaw, lu mat 10,000 nit ñoo xamante ne dinañu am ngëm-ngëm bi ba noppi, am xam-xam bii, maîtriser guerre bi ak guide bi nii, lii moom war nañ cee taxaw ñoom waa Iran. Beneen ba cay tege nag moom boobu moom war a féete kaw sax yëpp mooy ingénieur yi. Waaw, loolu moom war nañ cee teg ay prime yu leer nañ yoo xamante ne nii ku gën a mën a andi missile bu bees rek am fay goo xamante ni moom fa lay doxee moom ba faaw, moom dootul soxlaati lu dul rek nu Iran bëree ay missile. Waaw, xam naa ne sax ñoom ci côté biñ ko amee mooy gëm ne ñoom dañuy défendre seen réew, loolu moom xas nañ ko ba tabax ci seen kuréel yi. Ñoom moom loolu tabax nañ ko ci seenam réew, nga xam ne moom taxaw seenam réew moom maanaam da leen a jaral lu ne lu ne. Loolu moom te it nit moom amul lu dul neex neexu yëg li mu moom, nit war koo salfaañe moom nga défendre ko. Waaw, rek dafay am nit ñoo xam ne moom am dañuy bëgg daraja, nga xam ne daanaka ñooy nekk défaillant yi. Loolu moom moo leen xaw a sonal tuuti tuuti tuuti. Waaye am na ci ñoo xam ne moom buñ leen doon daggate ba ñu jeexit, ñoom bu leen leeree ne ci daggate bi ci la Iran di jóge, moom pare nañ pour doon kii boobu comme seen jiit bi nga xam ne moom lañ mujjee rek. Waaw, nga xam ne li ma leer ba leer, bu toppoon conseil waa Iran moom dina aaru lool, danañ ko làq fu sore sori. Waaye nag nii rek la war a demee daal. Maanaam dañu am solo lañ de. Waaw, am solo lañ ci àdduna bi, ndax dañuy wane lu bari, dañuy wane lu bari bari bari.
Iran daal moom li ma koy wax mooy na fexe ay missile yu jote Amérique. Amérique balaa bàyyi yi mu nekk nii moom force gars yi di tëmbal ay missile biir États-Unis. Waaw, biir Washington moom force gars yi di fa tëmbal ay missile, mosoo ko xam lan moo nekk ci ab guerre ak rey nit. Na gars yi defar ay missile yu fa jote. Iran na fexee defar missile boo xam ne bi nii dana jote Amérique, mais bu fekkee bu eggee sax du def effet sax, da koy capté sax, dafa dugg rek. Na fexe loolu. Mais yow mënoo saa git boo defar bu ne la dana ko rey, te bu ne la dana ko rey, dana ko rey, muy loolu noonu. Force mu fexe ay missile, ay drone yoo xam ne dana jote Amérique.
Ñi moom dañoo dof moom, lañ naan lu na fàng kenn du ko jeex. Waaye ñoom moom li ñuy waxit naan xam say nax te di ko def ci lañu nekk. Ñoom dañoo waye di lool sax. Ab yahud kay jom moom saa yu jom xëyee ñoom dañuy gont, bu jom gontoo ñu xëy, duñ bokk ak jom yoon bu ñu jaar mukk.
Waaw, xam nga missile yu dem Amérique, man dama gis ay vers année 2000 yooyu ba Iran di lancer satellite yi yu njëkk yi. Ci dane woon Amérique dane woon booba lii du satellite, lii ay maanaam day testé pour defar missile yu gudd yu mën a jot si Amérique. Waaw, loolu la waxoon, parce que nee na satellite boobu muy sànni, maanaam système bi mu ko defaree pour tester la pour que missile boo xam ne nii bu ko bëgg na sànni Amérique dana fa ñëw. Loolu la ci jublu, loolu la Amérique waxoon. Nee na woon loolu du satellite, loolu lañ ko tuumaalaan jamono yooyu. Dama xamul nag loolu da caa génnaat wala nu mu demee noonu daal. Man seen guide bu bees bi, man li ma ci xalaat moom mooy bu ñu fexee, bu fekkee loolu ñu ne dañoo jàpp ay militaire américain dëgg la, nañu toujours militaire américain yi nañu nekk fi guide bi nekk rek, ba bu wóor leen américain duñ ko bombardé ba daal. Loolu laa bëgg, parce que américain yi fu ñu xam ne ma nga fa, buñ ko dañ ko bombardé woon, saay saay lañ.
Jëwriñ, ziar naa la. Iran fenn laa gise ni allié boo xam ne bu fiable waroon am te bàyyi ko fu laalu ko, muy Corée du Nord. Yàlla xam na ne Iran bu lëkkaloo woon ak Corée du Nord, jox na ko ay missile longue portée bu yàgg yàgg, parce que de un, li ci Russie ragal ragalu ko ci, li ci si di ragal ragalu calculé wu ci dara moom, te soob yàpp na ci mbojum Amérique bu baax ba te am na capacité yu mën a bombarder foofu noonu. Démb dégg naa ko mu ne Iran bu ko laajot missile, mën na ko jox benn missile mu raaf Israël.
Non jëwrin, loolu moom mënta ne, Amérique nii moom ak Israël nii, képp kuñ bombardé ku nekk jàppal ne moom défaillant moo ci dugg rek, te loolu moom xam nga kenn mënu ko sóoraale moom. Waaw, ñoo bokk lu ñuy xeex ba noppi fekk na yow leneen ne ci yow. Non, loolu ba ci Israël ak Amérique sax da leen di dal. Ya bari na lu Iran fu Iran dóor nii ci ay point, ñoom it lu mel noonu dong leen dal de. Loolu ñëpp lay dal sang bi. Loolu kay moom la tànk moom qualité nga am moom faaw day am moom. Waaw, saa yuñ demee nag moom ba Yàlla nattu leen ñuy dal ci ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk jëmukaay, nga xam ne seenum réew ñor na leen lool, loolu moom mën naa bañ a am. Waaye la tànk ay nit ñi ngi nekk ci biir système bi di joxe position seeni kilifa yi, parce que loolu mënta ne ay kilifa yu daje ci benn barab ci même heure frappe am na, loolu moom xam nga ne moom mbiru défaillant la rek, amul leneen li koy rax te loolu nag moom waaw. Waaye du tee ñee fañ nekk ñoŋ na de, ñoŋ na lool sax. Waaw, leneen li ci tege it mooy xam nga Israël moom niñ koy waxee moom demeewul noonu. Moom bu xasee weesu guerre yéegal ci avion di bàcc, loolu daanaka mën nga ne foofu rek la mën a leneen doo gisaat mu di ko def. Ndax bu fekkoon na man la dara ba léegi Hizbullah bi ak Kataibul Hasan kon doo leen déggati mukk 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 mukk. Waaw, ndax yooyu ay kuréel lañ ci biir quoi. Ci ngay xamee ne nag moom lim man lii la rek, te li ko jàpp ndal it mooy li entouré golfe bi ci ay défaillant réew naar ñi nga xam daanaka ñoom boo leen tuddee jullit it ci kaw rek nga koy teg, waaye ci seeni jëf moom doo ci gis lenn lu koy nuru. Waaw. Yëpp.
Waaw, Israël de moom benn affaire la moom. Guerre suuf moom mënu ko moom. Guerre suuf moom boo doon def dañuy jeex tàkk, parce que ñoom xaw ma lan la, mais ñoom boo leen seetloo ñoom seen guerre suuf daanaka dañuy dajaloo, ñoom dañuy groupé, foo leen fekk duñ tasaaroo. Waaw, foo moo tax ñu neex a jekku, ñoom dañuy dajaloo rek. Waaw, ñoom moom guerre suuf moom mënuñu ko, bu ñu ko defoon rek dañuy jeex tàkk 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 tàkk. Waaw.
Ah, Iran ay longue portée am na ko di. Iran kay misilam yi ñuy wax ne dóoragu ko kay, yooyu moom bul xam lu ca nekk. Waaw, xam nga guerre yi doo tëb tëb dem Amérique de. Ya lii moom fii ak Amérique yi fa nekk nga xamante ni mën na laa tee àgg Amérique yooyu des ko war a da ngaa yaakaar ne ñii dañoo def stratégie yi teg nii du yombee noonu de. Waaw, yow golfe bi la wër dong dañ laa sonal, nga xam ne missile yi ngay sànni yu ci bari dañ koy wàcce réglé woo loolu bëgg ko jëlewaat fii ba Amérique. Bu doon anti missile yi nekk ci zone boobu yëpp dafa capitale yëpp nga xamante ne benn yëngootul wala doole ji bariwul, bu boobaa moom bu jëlee longue portée yi bu dóor, waaye non, waaye tamit ñàkkewul noonu doole de waaw.
Waaw, mais moom mi guerre dafa xaw a sérieux bopp, comme ni Trump def nii di génn yi gëddaate di génn di menacé di wax damay def lii damay def lii. Ñoom looloo lañ war a di def. Ñoom dañoo war a na am ko saful làmmiñ koy menacé, dinaa def lii, dinañ dóor Washington, am na lu ñu denc loo xam ne dina ba ma bu ñu kii dinañ ko dóor, dinañ bombarder Maison Blanche, bu naree kii dinaa jaxase ak golfe bi, teeni pétrole yëpp laay lakk, dinaa def lii de. Waaw, da ngay menacé di wax loo xam ne boog dina tiitloo ñi ngay dajal sax tuuti, waaye ñoom dañoo sérieux bopp daal. Li waa ji def sëriñ lañ dal, waaye sëriñ lañ ñii daal dañoo sëriñ bopp. Xam naa nag moom am nañ doole moom, waaye dañoo sëriñ bopp moom. Et puis li ñuy moytu nii, Israël ñu ngi bombardé seen kii ba kii wu raffinerie pétrole yi, ñoom ñu ngi yor missile yu mën a egg foofu, soo jàllu ñuy missile foofu ba mu fees dell ba lépp yàqu. Moom daal xam naa Yàlla menacé wuñu naar yi seen ndox mi ñuy naan yëpp benn tiwalo do benn kii la boo xam ne nii moom moo leen di yóbbul ndox ñoom ñëpp. Bu ko Iran dóoran tey fii nii, ñoom ñëpp ci problème ndox la ñuy daal di commencé am. Da nga leen di menacé, da nga naa leen fii lay dóor sama bomb yi, bu ngeen bàyyetee Amérique muy jóge ci seen dëkk yi di ma seen réew yi di ma bombardé, fii lay dóor bomb yi, seen raffinerie pétrole yëpp dinaa ko dóor, Aramco dinaa ko dóor mu kii jaxasoo, wax yëpp nga gëddal leen, nga kii leen, menacé leen ñu tiit boog tuuti. Boo xam loolu rek pétrole dina yéeg yéegaay boo xam ne nii bu ne woon dinaa ko bombardé dong, baat boobu dong dina yóbbu prix pétrole foo xam ne mosu faa yegg.